Salaamaaleykum Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox rendez-vous ci bis bu mag, muy le 8 février, arène nationale. Muy lamb simple lu mësul am Sénégal. Mise bi 20 millions la. Jam Production ak Buzz Pro tëggu ko. Gars yi, ñu ngi woo amateuru lamb, di woo Sénégal yëpp, ngeen ñëw seetaan ci ko.
Dimanche 1er février 2026, Arène Nationale. Albourakh Events fas yéene indi le combat des guerriers. Amaner, le lion de Rufisque, mooy jàkkaarloo ak Talfa des Parcelles Assainies. Combat spécial bu nar a neex. Fils de Balla war a jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Zambala war ci daje ak Ndiaga Dolé. Tyson 2 moo fay jàkkaarloo ak Tony Junior. Ordinateur war a bëre ak Diaw 2. Mbeng Mboor di fa daje ak Big Diop. Siteu bu anti moo fay jàkkaarloo ak Maguette Seck. Ndiaga Thiam war a jëflante ak général bu Fass. John Kara mooy bëre ak Ñagas. Cikiri Thiacho war a daje ak Boucher numéro 2. Ci wàllu sponsor, Albourakh Events mi ngi ànd ak 1xBet, Distingo, Port autonome de Dakar, Serico, Delia, Teflecha, Jador ak Dibiteri Uba. Journée boobu nag, retransmission par pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Code bokk yi, Albourakh Events numéro 1 de l'arène ñëwati na avec un retour tonitruant.
Tey maa ngi ndangaan. Matar, maa ngi lay bëggee. Sëñ Cissé, sëñ Cissé, yaakaar naa yegg si nga ba toog.
Jërëjëf sëriñ Babacar, yegg si nañ ba toog, waaw, jërëjëf.
Fii nga toog miin nga ko, muy Ndangaan Sambu.
Waaw, fi mu toll moom duutuma fi gan. Penc mi léegi wax naa ci sama xel ne toogoon naa fi daaw, sama saison neex. Maa ngi ñaanaat ren, yàlla na ko sama saison neexee, ndax fii ànd naa feeg le roi des arènes Modou Lo. Ren ma gunge fi Mansour ci drapeau bu ñu tuddee papam père ba ñu. Kon fii yàgg naa fee ñëw. Ki ko xewle it di laay, di nit ku baax, di sunu soppe, muy nit ku baax daal.
Mais daaw dafa am loo fi waxoon. Heure bi daaw la ñuy waaj combat Franc ak Eumeu Sène. Franc soosal la yëkkati sa loxo ca kaw, nga am loo wax. Tey mu war a dëgmal Tapha Tine dans quelques jours. Loo la nga waxoon daaw, ren ñëwaat na, yàlla nañ ko yàgg a fekkee. Looy wax ren?
Waa, xam nga dafa am loo xam ne bu la ko nit defalee doo ci bàkku, da ngay xam ne sas la. Waaye sas nag léegoo-léeg ñu sas la mu diis, nga woote ci ndimbal. Fii lañ toogoon, mu yëkkati sama loxo. Combat ba bëri woon coow, tension ba bëri woon. Waaye nag man doyloohuma kenn, yaakaaruma kenn, wóoluhuma kenn ku dul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ndax damay wax ni nit bu la doyloo rek boole la ci boppam, loolu sas la. Sas woowa nag, Serigne Cissé dañ ci woote ndimbal, te kim ci woote ndimbal Yàlla la. Man damay wax ne Franc ak lu mën a xew, man dénk naa ko Yàlla. Loolu laa ci mujj ak wax, ndax nit am na fu muy toll sa digganteeg moom, loo ci wax rek xeeb ko, loo ci def xeeb ko. Waaye li ma bëgg nekk ci ëttu làmb, maa ngi ñaan Yàlla sagal ko te suturaal ko ci lépp loo xam ne bëgg na ko. Waaye rawatina digganteem ak Tapha Tine, yàlla na ko ci Yàlla sagal, Yàlla may ko ci ndam, lafal ko cat. Man Franc li ma koy ñaanal mooy Yàlla lafal ko cat, ndax leneen lépp incha Allah Yàlla mi borom sutura, yàlla na ñu defal sutura.
Mais Tapha ne na ko doo daan doo niil.
Tapha moomu loolu ay waxam la rek, da koo wax rek, waxi mbër la rek, waxi jaay surne la, waxi jaay surne la rek, waxi jaay surne la rek.
Ah, loolu waxi jaay journée la, sëñ bi.
Waxi jaay surne la rek.
Wala sëñ bi daa am looy xalaat?
Man xalaatuma dara. Man Li may ñaan mooy la kees, yàlla nañu Yàlla yóbbu bala kees ak jàmm, Yàlla may Franc ndam.
Njool mi neexut a ñeme de. Wala Zallo ma ngi fa dëgg, boy kayre la jaaxal.
Ñooñu dafa leen di ñaanal ak wér, Yàlla defal leen ko. Man baaxuwuma di gis ki may bëreeg. Man ki ma ànd ak laa gis, te moom laa xam, te moom laa visé, te li ma gis ci moom doy na ma. Tapha Tine gisuma ko, xaw ma ñu may ànd ak, xaw ma ñu ko yóbbu, man xaw ma leen.
Xamoo leen?
Xamuma leen.
Xamoo Zallo?
Sàlloo sama wëllëre la, xam naa ko noonu.
Xamoo Boy Kayre?
Xam naa leen noonu, waaye ñi ma.
Xamoo Mbay Ndawaan?
Xam nga ñooñu ngay wax noonu, ñoom ñëpp xam nañ keppaaru Serigne Cissé.
Ah.
Ñoom ñëpp xam nañ keppaaru Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Ah.
Xam nañ keppaaru Serigne.
Zallo daa xam sa keppaar.
Sàlloo sama wëllëre la, sama xarit la, sama soppe la, sama lépp la. Sàlloo xam na Serigne Cissé bu baax, sa kone be pour Sàlloo sama xarit la.
Xam nga Bada Joon?
Bada Joon xam naa ko, sama nit la. Ñi ngay wax ni entourage boobu, ñoom ñëpp samay nit lañu. Amul kenn koo xam ni dama lay gis naan yow la kan, danga may gis naan ma yow la kan, amul. Yaa ngi dégg?
Kon li ci mën a am mooy bis booba, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek. Loolu rek ci am solo, wax de wax xajatul fii.
Bu gaawee.
Non, loolu moom naa ci mandu. Ay bu gaawee maaman, bu yéexee maaman. Man daal xam naa ne yaakaar naa Yàlla, wóolu naa ko, doylu naa ko, te li may laaj Yàlla xam naa ci yan façon laay jaar ba laaj Yàlla, te gëm naa ne man bu ma laajee Yàlla dana ma jox.
Kon rendez-vous bi le 15 la, incha Allah.
Le 15 février, xam nga dama bëree woon le 6 février. Yàlla may ma ndam. Le 15 aat Yàlla na ma Yàlla may ndam.
Am nga ci droit.
Le 16 na ma jigee woon. Le 16 ya, le 15 Yàlla na ma ko jigee. Yàlla nañu Yàlla lafal cat. Yàlla nañu Yàlla lafal cat. Waaye ñu ngi bëggee Mansour Ba bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Xale la waaye jàmbaar la, liggéeykat la, borom fulla la, borom jom la. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko réussir, Yàlla musal ko, muccal ko ba li mu am yéene ji mu am ci Parcelle, Yàlla dimbale ko. Waxoon naa ko nag, le futur maire de Parcelle, ndax mu ngi jënd ordonnance, mu ngi fay ay facture ndox, moo ngi taxaw waa Parcelle tout daal. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel ko ak way juróom, ndax nit dafa am fu mu toll, du ay wax, da nga koy ñaanal Yàlla. Kon ñoo ngi lay ñaanal Yàlla nga yegg, nga mottali yegg ne aw yoon sa baay bi, Yàlla dëgëral ko. Di nuyu sunu soppe fa tabaarakallaahu benn Njuga Ja, suma xarit la, suma soppe la, nit ku baax la, waaye sama njaago bi daal dénk naa ko Yàlla.
Looloo leer. Assurance may ma tuuti ma ñëw.
Waaye maga Modou Lo duma ko fàtte benn yoon.
Roi des arènes.
Ndax ñoo àndoon fii ñëw fi. Ren mu nga ca pare li olof di wax naan picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf moo dal. Kon Modou Lo ñu ngi koy nuyu fam ne di ko ñaanal it bis bi mu dëgmal, Yàlla defal ko fi ndam, ndax géew bi ñoo moom ak daan bokk, waaye préparation yu fekkante. Kon ñu ngi koy ñaanal moom Modou Lo, Yàlla defal ko jàmm ak sutura ci barke Yonent bi.
Am na solo. Kooku mooy sëñ Cissé Mansour. Mansour, ci biti lañ daje woon, mais sànq ma ne ci biti lañ daje woon léegi maag yow. Tey nag yaa ngi toog jàkkaarloo géew bi. En tant que promoteur, li ma lay njëkk a laaj mooy impression bi par rapport ak lutte simple ak endroit bi ñu ko def ak dispositif bi ñu ci jël. Nga xool écran géant yi foo seen, ban jàngat ngay njëkk a def, Mansour, ci loolu?
Bon Babacar, di wax ne rek lutte simple, ferveur bu ma ci gis tey, vraiment gëj naa ko gis ci làmb, parce que jour ouvrable lañ nekk, nekkuñu weekend. Nga ñëw fii, fii fees dell, macha Allah. Nga gis dispositif sécuritaire bi, gis emplacement bi ni ñu ko defaree et tout, nga xam ne làmb côté yëpp, lutte avec frappe, lutte simple, yëpp ñu ngi dox ay jéego. Vraiment un chapeau à Laye nga xam ne organisé lii. C'est pas facile mu indi làmb ji fii, lutte simple ba pare mu mel nii tey mu mel ci jour ouvrable. Vraiment chapeau, day wane ni ku maîtriser lu muy def la, ku xam lu muy def la aussi, xam na fu mu ko teg ba mën a am réussite bi mu am tey.
Tey ñu jël drapeau bi delloo ko sa papa père ba, Yàlla na gudd fan te wér. Nga teew ànd ak ay kilifa, sëñ Cissé ak ki nga xam ne mooy père Ndiouga Dia, Fara di mbër ak waa Parcelle gi yëpp. Loolu tamit loo ciy delloowaat comme ay kàddu?
Waaw, dañuy sant Laay rek bu baax a baax, ndax ñun, comme lu may wax, amuñu dul père, mais man tey représenté wu ma père, ndax boo gisee sëñ Cissé toog, père ñu ko toog, ñoom ñooy représenté père, ñoom ñoo ko fi teewal. Vraiment ñoom Franc toog, Batika, Tafa Junior, délégation bi yëpp, Ibulaay, ñëpp jug tey, ñoom ñoo représenté père ba, parce que wax dëgg Yàlla père ba dafa posé ay jalons yu bëree bëree bëri bëri ci sport laay wax en général. Di wax ni daal Laay ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm ci reconnaissance bu mu am ba tuddee jël drapeau bi, jël làmb ji tuddee ko père ba. Vraiment loolu satisfaction la, di ko fi ñaanal jàmm, di remercier bu baax sëñ Cissé. Déplacement yombul, mu bàyyi yitteem yëpp, dagg yitteem yëpp ñëw. Loolu mooy wane oyof, wane humilité bu mu am, vraiment mën a sonn ci nit. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Père ñu ko moom amuñu luñ koy wax, suñu papa la, mention spéciale. Bu gisee Mansour def lu baaxul, da yëkkati téléphone am woo ma: li nga def nii du yoon, li nga def nii du yoon, def defaraat ko, changé ko. Te loolu la ñuy xaar ci moom. Suñu papa la, cër boobu la am ci ñun. Fu mu ñu xool loolu la ñuy xool, lu mu ñu tere dañ koy bàyyi, lu mu ñu sant ñu def ko. Di remercier ñëpp ñi nga xamante ni ànd nañ tey ci délégation bi. Ku lim da ngay jum. Waaw, vraiment ñoom jum de Serigne Dame assurance, waa jàmbaar yëpp, vraiment ñi ci ànd ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Tafa Junior, Batika, amuñu seen fay vraiment.
Le 8 looy waajal?
Dernier face to face, Franc ak Tapha Tine, Fils de Tigre ak Bou Siteu, borom xuut bi. Di wax ne Sidi Diop moo koy animé. Vraiment di wax ne dañ ci woo ñëpp. Ñëpp ñëpp. Mi ngi amee Esplanade 2STV vraiment.
Mansour ba ñëw. Émile François Gomis. Kaay Maroon génnal Lamine.
Waaw, lu ñu fi indi bari na quoi. Man dama def invité d'honneur maag Modou Lo, président Modou Lo. Modou Lo nekku fi, Ma ñëw beneen bi tam muy Père Ba. Waaw. Suñu maam Père Ba, ñëpp xam nañu ko ak ñun, ñu ay doomam. Waaw. Beneen bi tamit muy Laay Ñombar topp ko muy suñu wëlëre.
Laay.
Waaw. Comme boog boo xamul lu mu la def rek, lu mu la def moo tax.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment di ko sant, di ko ñaan réussite totale, mu doon ay édition édition.
Mais Franc, Tapha Tine keroog nee na la doo daan doo niil.
Waaw, Yàlla baax na, baar bi génn suñu diggante.
Loolu la la wax de.
Ma ne baar bi génn suñu diggante, dañu xam kuy daan ak ku dul niil.
Tapha Tine lim la wax daa mel ni jël na ci décision de.
Maa mën, maa ëpp doole. Bu yéexee, bu gaawee yëpp, maa mën, maa ëpp doole.
Foo ko teg?
Fi ma ko teg mooy li ne si man ak li ma liggéey.
Ah, laa ilaha illallah. Oh. Mais kaña gi nag, wax affaire kaña gi, kaña gi, kaña gi, kaña gi, Franc. Tapha Tine tudd na kera kaña. Tudd na kaña gi na kera kaña gi, kaña. Lu tax mu tudde la kaña ba bëgg a plainte Bour Gueweul? Lan moo tax mu bëgg a plainte Bour Gueweul? Ah, kaña gu ñuul am na, waaye nee na kaña gu weex dañ koy dressé. Kan mooy kaña gu ñuul gi?
Yàlla baax na.
Ah.
Ba bés ba rek.
Laa ilaaha illallaah. Emi la ngoog. Waaw, Maroon Diouf. Maroon Diouf. Père. Père, yaakaar naa tey yaay baayu jotaay bi tey, yaay kilifa gi tey, looy wax Père Ndiouga?
Comme ni ma ko doon waxee rek.
Waaw.
Dellu santaat Yàlla rek.
Waaw.
Ndax man mën naa ne ku ma defoon doon carrière, ku ma defoon carrière, maa la gën ay doom. Parce que Parcelles Assainies 1 ba 26, Père rek laay dégg. Te bu leen neexoon duñ ko def. Lii daf ma neex, day fekk daf ma neex ba nga xam ne su ma ko wax sax du ma xam lan lay wax. Donc na Père Ba mi nga xam ne dafa nekk Parcelles Assainies, xool ku ko bëgg, xool ku ko bañ, mu jël teraangam am fu mu ko mënoon a def, dañ ko di ko def ci xale yi guddi ak bëccëg. Bu ñu jógee, bu xale yi jógee, Père Ba jóg, bu xale yi toogee, Père Ba toog. Père Ba, mention spéciale. Rawatina bis bu toll nii di ko tudde di Laay Njomboor, di Laay Caam, di xale bu yaru, bu am teggin, bu am kersa, bu discret, bu bokk ci ñun, nga xam ne ñun mënuñu ko fay. Laay Njomboor, Parcelles Assainies mënuñu ko fay, bëri Parcelles mënuñu ko fay. Rawatina ni mel ak Franc ak Modou Lo, mel ko ci Père Ba ak Mansour Ba bi ak Cissé bii. Kon donc ñun Laay dafa bokk ci ñun, Laay Njomboor dafa bokk ci ñun. Kon ñu ngi koy remercier bu baax a baax, te xamal ne bis bii Yàlla bu mujjeelu bisam. Père Ba, ñu ñaan mu gudd fan te wér. Mansour mii, lu mu song Yàlla na ko daan, lu song Mansour Yàlla na ko Mansour daan. Loolu rek laa am ci lu may wax.
Mais Père, duma la bàyyi. Ginnaaw sa wax jooju, Tapha Tine laajoon naa la ci, waaye comme da ngaa toog dama lay gën a laaj. Tapha kere affaire kaña daa génn, mu ne kaña gu ñuul ak gu weex. Gu weex moom dañ koy dressé ba mu baax, waaye gu ñuul gi moom day mbëkk, xamul fu mu jëm. Loolu ay wax la de, daa mel ni Tapha, Père.
Tapha Tine.
Waaw.
Champion la.
Waaw.
Dafa masque apprendre bak si fii.
Waaw.
Mais kii xale la.
Léegi.
Booy bu ndaw la bu ne ci yoonam di dem.
Tapha mënu koo téye.
Ay leeru gumba la, amewul ñax ak gàncax.
Tapha Tine mënu koo téye.
Mënu koo téye.
Lu tax nga wax loolu?
Lu tax mu wax ko?
Waaw.
Kii déggagul muñal.
Waaw.
Tapha Tine.
Waaw.
Kii noo faam noo fiim moo ko wax mu di ko dégg. Te loolu lu am la. Tapha Tine dama ragal ñu juumloo ko.
Mais Tapha Tine nee na Parcelles ku mës a génn na la dugal te da ngay dugaat.
Musul dugal kenn, du dugal kenn. Fii la koy mujj a defee, mooy laasam ci kii lay jeexale.
Fii lay yem.
Fii lay yem. Doolu ko tolleen ci.
Père, ci doole wala ci dàq bëre?
Képp doole, moo gën a nekk xale, moo dàq bëre, moo ëpp vivacité, moo ëpp ginnaaw.
Mais Tapha mi dajale waa Bawol yëpp, ma gis ñoom Jëy Seen, Barajon, Fallou Ndiaye, Zallo, Boy Kayre, Mbay Ndewaan, bari nañu, ñoom ñëpp daje ngir Franc kese. Nga bëgg a wax li, Père Ndiouga?
Dama ne Bawol gépp mu ne tax ku nekk benn say, mais Tapha Tine li koy daan ci moom la nekk.
Lii daan Tapha Tine nga ne?
Ci Tapha Tine la nekk.
Lu koy daan?
Li koy daan ci Tapha Tine la nekk.
Loolu lu mu doon?
Ci moom la nekk.
Père, loolu lu weex xonq wala lu weex?
Les jours si lay xam qu'est-ce qui se passe. Dana xam ne mbooloo mi takku nekk benn say, bu ñu dajee bu dimanche, bu mu mujjee ci guddi mu tasaaroo ñoom.
Yow Tito Sallo, technicien bee ci ginnaaw.
Ñoom ñëpp samay ndongo lañu.
Babacar, gars yi dañuy seetaan waay.
Ah.
Samay taalibe lañu.
Say ndongo lañu.
Samay taalibe lañu. Ñu ko mu ñëpp samay taalibe lañu. Te bu lu sortee la ñu xam qu'est-ce qui se passe.
L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.